Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Aouzu billahi min ashaytan arrajim. Bismillahi rahmani rahim. Laqin lisaani waxlulan minhu l uqad wa jaalahu zakiran wa shakiran abad. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen site bi di Rafah TV, mbégte la ñuy am ak bànneex saa su nekk di daje ak yéen, waaye di waxtaanaat ak yéen ci tomb yi nga xamante ni xëy na waxtaane ko dana jur ak fàttali ci mag ñi, waaye dana doon tam am njàng ci gone yi. Tey nag ñu am mbégte mu rëy rëy ñëw fii ci Daarul Minan, di kër gi nga xamante ni xam ngeen ko bu baax a baax, di këru xam-xam. Fekk si fi koo xamante ni itam ku ngeen ràññee la, ku ngeen xam la, Serigne Abo Al Bachir Mbacké, di koo xamante ni mujahid la, baaxis la, waaye itam murabbi la, di borom xam-xam bu ñu ràññee ci dëkk bi. Serigne Bachir moom lañ fekk si tey, sëñ Abo, ngir waxtaane ak moom ci tomb yoo xamante ni jamono dana ko soxla. Ñu ngi ci wàccaayu bisub maamam Soxna Jaara Mariama. Ñu war a waxtaane waat nag ay tomb yoo xamante dana doon ab yóbbal ci képp koo xamante ni fas ngaa yéene màggali, ba ci sax ñi nga xamante ni xëy na ñi ngi namm ak a yàkkamti fàttalikuwaat lenn ci jaar-jaar yi soxna su tedd soosu. Balaa ñu ñëw ci biir waxtaan wi, Serigne Abo Al Bachir, ñi ngi lay dalal ci Rafah TV, ñu jox la nga nuyu ak suñu bokki téléspectateurs yi, su ko defee ñu tàmbali dugg ci waxtaan, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad, noo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp, di leen ziar, di jiital ci lépp ki fi nekkal sëriñ mag bi di Cheikh Muntaqa. Waaye ku tudd chaîne bi Rafah TV, sa xel dana dem ci Cheikh Amadou Rafahi, di sunu kilifa di sunu wëllëre, al imaamul xatib. Moom ngay ziyaare bu baax.
Macha Allah.
Di nuyu mboolem ñiy liggéey ci chaîne bi, tàmbale ci sëñ Mourtada ak ñim ko àndal ñëpp.
Macha Allah.
Ak bokk di nuyu bokk yi koy topp.
Yi koy topp, macha
yi koy topp yëpp itam, di ñaan lépp rek di ngërëmal sunu borom tabaaraka wa taala.
Incha Allahu taala. Jërëjëf Sëriñ Abo Mbacke Al Bachir, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci nuyoo bu matale bi. Xam naa sof rek ci sa nuyoo, nuyu itam ki nga xam ne mooy borom penc mi di Cheikh Mouhamadul Mountakha Ibnu Cheikh Ahmadul Bachir, di ñaan mu yàgg fi lool ci ànd ko wér, di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Di nuyu itam passage Sëriñ Ahmadou Rafaay, mu ko waxee jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo, nga jàllale ñu ko ci, ndax xëy na yaa gën a féete ak moom ba gën a bokk ak moom, di suñu kilifa itam tekki. Sëñ ba sëñ Abo, ñu am mbégte nag tey mu rëy rëy war a waxtaane koo xamante ni ku mat a waxtaane la, ku jamono di soxla la ci aw waxtaan, waaye waxtaane ko itam ci wàll goo xamante ni dana xaw a wuute lool sax ak ni ko ñenn ñi di faral di waxtaanee, muy waxtaanu daanukat, waaye waxtaan woo xam ne ku xam sëriñ Abo xam na ne ci waxtaanu xam-xam bu tegale kay wax la koy wax. Balaa ñuy ñëw nag ci xamle Soxna Jaara ak i jaar-jaaram, mënuñoo ñàkk nag ñëw wax ñu fàttali ko rek kan mooy Soxna Jaara ci ab juddu, kan mooy Soxna Jaara ci ak gane jamonoom, waaye ci ay waajur itam.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Soxna Jaara nday la. Mënees naa wax ne moom mooy al ummul mithaliya, mooy nday modèle ji, modèle, mooy nday royukaay ji. Nga xam ne suñu bokki jigéen yi, képp koo xam ne doon na nday ba noppi wala mu fas ko yéenee dooni, war naa jéem a xam Soxna Jaara, ndax mooy al ummul mithaliya ni ma la ko waxee, mooy modèle bi ci wàllu nday. Te nday, gis nga ci waxeenu luxaat yëpp sax, buñ ne nday rek mooy la ëmb lépp daanaka, la ëmb lépp. Moo tax am na kilifa gu doon waxtaan ak Sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu ci wàllu ndey, banaan ko nday ci la, mu ne ko ndeyay lépp. Sëriñ Abdou Lahad ne ko ndeyay lépp.
Ndeyay lépp.
Waaw, ndey lu am solo la. Moo tax am na boroom xam-xam bu ñuy wax al imaam Abdul Hamid bun Badis, na waxoon xikma bu am solo. Daf ne woon: ida taallamta waladan, ida allamta waladan faqad allamta farda, wa ida allamta bintan faqad allamta umma. Nee na boo jàngalee góor Jàng day yar, day dugg ci biir. Boo jàngalee góor, dafa mel ne kenn nga jàngal, kenn nit, ndax góor ab yanam diisut lool. Mu ne waaye boo jàngalee jigéen nag, jàngal nga ab nation. Noonu la jigéen toll. Moo tax Sëriñ Muntaxa mi am na daayira Maam Jaara mi doon waxtaanal banaan leen yéen ak góor ñee yam kepp. Teg ca ne leen yéen a leen ëpp yan sax, yéen a leen ëpp masuuliya, maanaam responsabilité.
Responsabilité.
Kon jigéen bu xamee boppam dana xam ne yan bu diis, yan bu diis la yore. Buñ na jàng nag, day ànd ak yar. Moo tax borom xam-xam yi di firee iqra bismi rabbika, dañ naan suñ borom neewut bismi xaaliqika, neewut bismi raziqika, ar rabb la jëfandikoo ji jóge ci tarbiya. Moo tax taallam maa tarbiya, jàng gu ànd ak yar ci lépp nga teg ko ci ngërëmul sa borom. Kon Soxna Jaara, boo li nga laaj ci askanam ak gane àddunaam ak yooyu, bu dee gane àddunaam jamonoy 1248 ci gàddaay gi, hijriya, danañ koy tolloo rek 1833 ci ati miladiya. Ci la gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe ca Jolof. Ca Jolof la gane àdduna. Am na ñu naan Mbàkke, waaye mel na ne Jolof googu nag maamam ñaareelam, maamam moom ñaareel mu ñuy wax Xamaat Buso moo jógee woon Fuuta ca dëkk bu ñuy wax Gollare ñëw Jolof. Soxna Jaara ganee fa àdduna. Ñu tuddi ko Soxna Mariam mu mag ma, al mustafaat wal mutahhara wal mufaddala, ni ko Alquran tudde. Yaa Maryamu inna Allaha astafeeki wa taharaki wastafeeki ala nisaa'il alamin. Mariam mu màgg moomu.
Ummu Isa.
Ok, bintu Imran di wayjuru Sayyiduna Isa alayhi salaam. Moom lañ ko tuddee. Sëñ Tuubaa waxoon na ca xasida ga: fa xadu kulli musamman min sumaahu sama. Boobu ci mbirum Abu Jahil la doon wax. Xare Badar ba naan la ko yóbbee, la ko ca teg rek, la ko dal mooy genn wàllu turam wa. Law kaana salima maaqulin la salamahu qabla intihaabi lada xarbin arat wajima. Lakinahu jarrahu nisfu ismihi li radan fa xadu kulli musamman.
Moo tax tur am solo ci
Ok, muy turandoo. Kon turandoom boobu ak noonu ko sunu borom tàggee ci Alquran ne ko laabal na la, tànn na la, gënal la ci mboolem mbindeef yi, ci mboolem jigéeni mbindeef yi. Sayyiduna Mariam kooku mooy turandoom Soxna Jaara. Kon nuru ko lool. Moo tax Mariam bintu Imran al batul lañ koy wooyee, Mariamul batul. Al batul mooy ko dogoog lépp jëm ci sa borom, dogoog mbindeef yëpp jëm ci Yàlla, ju dan dëddu lépp rek jublu Yàlla.
Borom rabbi ibni li indaka baytan fil
janna. Fil janna, mi ngoog. Batul, loolu mooy tabattul. Min sihaabin tabattalu li wakiilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqini, ni ko Sëñ Tuubaa tagge saxaaba yi. Dogoog lépp jëm ci seen borom. Noonu la Soxna Mariam mu jëkk ma def ba ñu tudd ko albatul. Soxna Mariam mi itam noonu la nuroo turandoom ba jublu boroomam, wat gannaaw lépp ba ñu tudde ko Jaaratullah. Ci jublu Yàlla ba far mel ne ko dëkk ak moom.
Kon Jaara tur wi foofu la jógee.
Foofu la jógee. Moo tax Sëñ Musaa Ka wéral na loolu ci bindam. Dafa ne moo tax ñu naa la jaaratul ilaahi. Waaye wa muy tagg Soxna Jaara wax na ko ca jaaraam Maam Jaara. Moo tax ñu naa la jaaratul ilaahi, Mariama mooy sa tur wu mag billaahi. Loolu la sëñ kon loolu mën naa bu ko defee aw askanam dañ koy askana ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sharifa. Soxna Jaara ci shurafa yi la bokk, sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bindkat yi bind ci wàllu histoire yëpp nekk ay nasaaboon wéral nañu ko. Boo demee ci Irwa, sëñ Mat Lamin wéral na ko fa. Nee na wa nasabuhum musbatun ila al imaam al Xasan ibn Ali ibn Abi Talib. Ñoom Bousso yi seenu askan sax na ba ca Sayyiduna al Xasan mi doomi Soxna Fatima, doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mbàkke Buso boo demee ci téereb Saadatu Tullaab wéral na fa loolu ne ay sëti yonent bi lañu. Sëriñ Talxatu Buso am na xasida gum def indi ca silsila bi, tàmbalee ci Soxna Jaara ba ci Sayyidatuna Fatima.
Est-ce que
nga xam ne kon lu wér la. Nga xam ne ma nga tàmbalee waxee bintu sayyidi Muhammadi ayil mbusu bi faratib tuhmadi. Topp ko ba ca salila Abdillahi almahdiyi najl alxasan sibti nabil makkiyi wa ummuhu Fatimatu zahraau bintu nabiyina aya qurraau. Kon loolu wér la. Moo tax sëñ Masamba Mariam Nga xam ne ko xamoon soxna Jaara la, xasida gi mu ci bind ma ngi cay junj loolu. Asilatin watanan sharifatin nasaban. Sharifatin nasaban. Kon soxna moo tax ñu naan Buso Sharif. Buso bii moom ay shurafa lañ. Wetug ndayam Mbàkke Mbàkke la soxna Jaara. Dafa mel ne dafa xaw a weesaloog sëñ bi ci wet googu. Xam nga sëñ bi wetug baayam mooy Mbàkke, wetug ndayam di Buso bi. Soxna Jaara nag wetug baayam mooy Mbuso bi, wetug ndayam di Mbàkke. Soxna Asta Waalo mi ñëpp xam mooy way juróom bu jigéen, Mbàkke la sant. Maam Maaram moo jur baayam. Soxna Asta Waalo. Maam Maajar, maam Maaram mi maami Mbàkke Mbàkke yëpp moo jur Sëriñ Ahmadu Soxna Buso. Mu jur soxna Asta Waalo.
Te soxna Asta Waalo ku mat a taxaw la sax.
Waaw.
Ndax taxawaayam ak tolluwaay bi nga xamante ni tolloon na ko.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Wal baladu tayyibu.
Yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. Jërëjëf, dëgg la.
Nday lu am solo la.
Moo tax wax nañu sëñ Fallu daana wax ne soxna Jaara payuk soxna Asta Waalo la. Ak payam la. Soxna Asta Waalo ku yéeme la woon. Boroom xam-xam la woon awalan. Ku jàngoon di jàngale nag. Diggante alquran ak xam-xam. Jàngum majalis mi da ko daa def. Di toog di donga yi toog mu leen di tëral ay téere. Sëñ Moussa Ka wax na ko ca way wa, soxna sa fóore la dadaa sol yére ya di tëralal donga ya mboolem téere ya. Soxna Asta Waalo la ci jublu. Noonu la yéemee woon. Ku daa jàng alquran wax na na guddi gune daana ko naafila juróom-ñetti rakka kaamil bi. Guddi gune moom soxna Asta Waalo. Ku guddoon fan la nag, donte danañuy def mubaalaxa sax ci atam, waaye nag guddoon na fan daal. Guddoon na fan lool. Moo tax fu baax foofu la soxna Jaara bokk. Ci diggante ndey ak baay. Moo tax sëñ Masam Moreem mi ma la tuddoon léegi, di ko wax naan ko sa wetu baay ak sa wetu ndey ñoom ñëpp ay niti diine lañ yi gën ci niti diine yi ci wàllu jikko ak wàllu diine. Ci sëriñ si gën ci sëriñ si lañ. Ci wàllu diine ak wàllu jikko. Wasiya ba sëñ bu mag bi dénkoon sëriñ Fàllu. Wasiya bu am solo di ko wan rek ne ko bul doyloo fi nga bokk. Te sëñ Fàllu buñ ko waxee mooy sëriñ bi rek.
Kunu asamiya wala takunu azamiya.
Mi gën ne ko bokk na ci lam ko wax. Bu la waxi nit ñi ci naan la sang beeg doomi sang bi, bum la sànk, bum la sànk mukk. Ne ko fa inna afdala siyaada maktasabtaha li nafsika laa maktasabaha laka abaun wa judud. Ne ko dëgg la sa ndey ak sa baay di sang baax na, waaye ak càng dëgg daal gëcc a gën. Loolu ak càng la, waaye la gën ci càng mooy li nga fàggul sa bopp. Waaye du la la bàyyee ak maam yi fàggul. Loolu am na lu ko féete kaw. Ne ko wa inna al faxra fi l afaali wal aqwaali laa fi l amali wal axwaal. Ne ko ndam dëgg mooy sa ndami bopp ji la say wax ak say jëf may. Waaye ndam yi ngay damoo ci sa wetug baay ak sa wetug ndey, noonu loolu dëgg dëgg du ndam dëgg dëgg.
Du ndam dëgg dëgg.
Tayal ko ca ne ko wa inna sharafa fi l himamil aaliya laa fi rimamil baaliya. Ne ko sharaf dëgg ak càng ci yitte ju kawe, yitte yu kawe yi ci lay nekk. Ci nga koy mën a amee. Waaye sa maam yeeg sa maam yee ñu yenu ba yóbbu leen ci armeel ya, loolu la càng nga doon na ci ñoom, am na lu ko féete kaw. Ne ko li anna sharaf al araq yaxtaaju ila sharaf al axlaaq. Ne ko càng gi nga xam ne ci dara dong la, munta ñàkk nag nga boole ca càng sa càngu jikkoy bopp. Loolu munta ñàkk. Loolu dana kon loolu mooy li Seydina Ali waxoon rek, inna al fata man yaqulu hanada laysa al fata man yaqulu kaana abi. Ne nit ko am solo dëgg, jàmbaar ko am maanaa dëgg dal mooy ki naan maa ngi nii, man la, maa def lii, maa wax lii. Ñu andil la, ñu xayma la ci sa bopp, maanaa sa xiima bopp.
Bañ a rek sukkandiku ci ay maam.
Maam ak ay sama baay mooy
nangam. Moo tax soxna Jaara mu am loo xamante ni daf ko wutal boppam Mu doon mën nañ ko tuddee fadlul iktisaab.
nag. Ko wutal boppam. Waaw, ok, mi ngoog.
Loolu moo tax amee fadlul ixtisaas ba noppi nag.
Jeex na.
Ci ab juddu mu am loo xam ne nag Tàmbale ko ci am njàngam.
kas bi mi ngoog.
Nga xamante ni wax nga léegi ci ay turam soxna Jaara.
Waaw.
Mu siiw ci lool. La ko may loolu nag mooy am njàng moo xam ne am na ko.
Kay njàng Waaw, ci la ñuy dugg.
ba xam suñu borom.
Moo tax jàng li tax munta ñàkk mooy xam-xam. Xam-xam mooy diine, xam-xamu diine. Moo lay dimbali ci say ibaadaat ak say muamalaat. Sa digganteeg sa boroom, sa digganteeg ñi nga bokkal àdduna, lépp xam-xam moo lay wan fa nga cay jaar ba yéwénal ko. Ba yéwénal ko. Moo tax soxna Jaara fa mu war a jaar ci xam-xam mu jaar fa. Xam-xam it génnut ay bokkam, diggante ndeyam, baayam ak nijaayam Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe nga xam ne mook soxna Asta Walo ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Bachiru am na fu mu nettali ci téere bi ne Tafsir Mbàkke Ndumbe ku yéeme woon la. Nee na dafa daan jàngale Moo tàmbali sëñ bi sax am njàngam, sëñ bu mag bi. Waaye nee na bi muy wuy ji boroom daa fekk muy bindub kaamil. Kaamil bu mu yàkkamti nag nee na. Ba tax mu tàmbalee ci xaaj bu njëkk ba, tàmbalee ci xaaj bi ci des. Nee na bu bindee aw xët ci xaaj bu njëkk bi ci alquran da koy teg daal di jël aw xët bind ko ci xaaj bi ci des. Ngir fendik mbind mi bañ koo yeexal. Yeexa fend gi. Nga xam ne bu jógee fee rek wëlbati.
Daa yàkkamti woon daal mu sotti.
Waaye ci dogalu Yàlla nee na kaamil ba àggut. Waaye nee na ci wàllu ngaat nga ak niñ mën a rafete njort ci nit. Nee na xaaj bu ci ne bind wam ci mujj bind. Nee na xaaj bu njëkk bi ma ngi ca mujj bind wa ama alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha Nee na xaaj ba ca topp ba mu ca mujj bind mooy asxaabul jannati yawma idin xayru mustaqarran wa ahsanu maqila.
xaalidun.
Yëpp di ngaan ngay texe di wane ak texe. Kooku mooy nijaayu Soxna Jaara. Moo bokk ak ndayam nday ak baay. Jàngal na ko.
Est-ce que du moom moo njëkk sax? Waaw, wax nga ko léegi.
Moo njëkk jàngal sëriñ bi, waaw, loolu moo dëgg la. Gannaaw bi mu wujjee borom la soo ko delsi ci diggante sëñ bu suubeek Maam Mor Anta Sali. Kon génnut ay bokkam am njàngam. Ginnaaw sëñ Masamba Mariam li ma la waxoon léegi ne woon na xayrul masaayixi axlaaqan wa adyaana. Kon mën na leen a bañ a génn. Ndax ci wàllu jikko, wàllu diine.
Loolu tam sens la muy fekk environnement boo xamante ni lépp xam-xam la.
Jeex na.
Daanaka doo am foo jaar ba mën a rëcc.
Mën a rëcc.
Lu ci ëpp daanaka.
Te loolu lépp nag sunu borom defal na ko tawfiq. Jàng na ko te weesuwul 19 at. Soxna Jaara. Kon sunu borom mayoon na ko am xel. Am xel, te xel lu am solo la. Gis nga ca xadis ba fa mu tàmbalee ba ca sunu borom fi mu waxee ne maa xalaqtu xalqan akrama alayya minka, xel la doon waxal. Ne ko bind ma, binduma ku la gën a tedd fi man. Xel.
Moom xel.
Xam xel daanaka nit bu amul xel sax duñ ko am amutub àtte. Duñ àtte ay mbiram. Àdduna it noonu. Kon am xel moom mooy yéwénal àdduna.
Kon Soxna
mooy yéwénal alaaxira. Sunu borom da ko cee dimbali woon nag. Ba tax lam war a xam lépp mu xam ko, lam war a jàng lépp xel teel koo xam lool.
teel koo xam
Ci wàllu xam-xam. Alquran la jiite, wax nañ sax bind na ay kaamil. Soo ko soo bu njàngum xam-xam nag ba sori ci lool te xam-xam bi dana feeñ incha allah.
Te itam day mel ne liy faral di dal ñenn ci soxna yi ginnaaw bu ñu jàngee ba noppi, nga xam ne bu ñu duggee ci néeg seen kër borom kër rek dañuy daal di teg lañ jàngoon lépp ci wàll doxee weneen doxin nag. Day mel ni loolu gàllankoor gaaru ko.
Gàllankooru ko. Ba mu ca duggee moom.
Daf ko gën a yokk.
ca la Ca waaw, daf ko gën a yokk. Ca la doon jëfee nag lam jàng.
Malgré liggéey bi.
Defe naa foofu sax fi la ñuy Dugg incha
Foofu la ñuy bëgg a ñëw. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, Sëriñ Abou Bachir. Mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wi ni mu àndee ak dal ak xam-xam. Doyluñ ci, bu ñu sañoon ñu gën a xuus, waaye comme waxtu ci la ñuy moo ñu fi tax a toog te daanaka dafay am fu muy yam, moo tax fu nekk rek ñu bëgg faa laal as tuuti. Ñuy waxtaane soxna su tedd, Soxna Jaara. Xam ngeen ne ni ko sëriñ bi waxee léegi, al ummul misaaliya dëgg-dëgg, muy modèle bu mag bi nga xamante ni bu fekkente ni bu ñuy tudd waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ñoom day ñooy ummahatul muminin, waaye bu ñu dee wax Soxna Jaara nag dëgg-dëgg moom mooy ndey jullit ñi, ndey murid di kon laa bëgg a wax. Mu am taxawaay nag bu rëy rëy boo xam ne taxaw na ko malgré ay atam yu gàtt ci saayir, waaye nag fexe na ba liggéey loo xamante ni waxkat yi sax dañuy wax ne mooy genn jigéen gu am màggal gi. Kon loolu liggéey la, waaye nag wàccaay la boo xamante ni waajal na ko. Ci kaw wàccaay yooyu mënuñoo waxtaane ngir gën a jariñu ci Soxna Jaara, muy tàbbi gi mu tàbbi ci loxoy Sëriñ Mor Anta Sali ngir bokk ci ñi nga xamante ni ñooy waa këram di ko liggéeyal. Mën nañ xam dëgg-dëgg nan la def ba egsi ak fan la jaaree ak diggam ak Sëriñ Mor Anta Sali, waaye diggam ak ña nga xam ne ñoom la nekkaloon ca kër ga doon liggéey.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Xam nga jigéen ju mel nii ñu la ko waxee ci wàllu askan, wàllu jikko, wàllu melokaan, moom rek la ñu baax ñi taamu. Moom la ñu baax ñi taamu. Te gis nga ni ko sëñ Massamba Mariam waxee: asilatin watanan sharifatin nasaban karimatin xasaban tafdiluha bana.
Macha Allah.
Nee na ku am cosaan la, cosaan lu baax, nekk ci diggu ci wàllu réew mi, ku mu fi gënul gënoo ko. Waaye di sharif ci wàllu askan, waaye di tedd ay jikko lool. Ku mel noonu nag la ñuy taamu, jigéen ju mel noonu. Yonente bi moo la waxoon ca xadis ba: tunkaxul maratu li arba, li maaliha wa li xasabiha wa li jamaaliha wa li diiniha, fadfar bi daati diini taribat yadak. Ne woon na képp kuy dugg ci soxna ñaare ñeent yi moo benn ci ñeent yi moo la cay dugal. Benn moo am alal, maanaam intérêt dugal la ca, wala jikko, jikkoom neex la nga dugg ca, wala ab taar, muy lu bari. Mu ne wala diineem, Mu ne ñeenti yi buñ mënee ànd tawfeex la, waaye bu fekkee benn cay mën a am nag, tànnal borom diine. Boo ko defut, ya ca des boo ca tànnee rek te diine àndu ca, dóor nga sa loxo ci ëkk, ci ni ko wolof di waxee. Kon loolu moo tax kon nag yii mu boole ak diine ji moo tax ba mu ca tollee sëñ Mor Anta Sali taamu ko, taamu ko. Kon li misli hada falyamalil aamiluun. Waaye góor ñi nañuy bàyyi xel yu mel noonu. Waaye li am solo, soxna Jaara, niñ ko waxee léegi, xam-xam beeg yitte ji lam ko yóbbi mooy ba mu demee ba war a dem ca kër Sëriñ Mor, ni muy amee rek, boo demee war a dem kër ñu tiim la di la dénk, boo demee na nga def lii, na nga def laa. Ba jàggee dafa na nañ ma jottali kaamil alquran. Bañ ko ko joxee mu ubbi ba ca fi sunu borom di wax ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin. Walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin ja moo ko ca, waaw, moo ko ca, waaw. Mu ne moo tax mu ne lii rek moo ko jaaxal. Xam nga yonant ñooy ngën ci mbindeef yi, mbindeef yëpp yonent yi fi, yonent yi ñoo ci féete kaw. Mu ne ginnaaw tëju na, looloo ko jaaxal, ndax bu tëju wutoon, bu ko Muhammad tëjutoon, ni ko alquran waxee, dana ko wóor ne dana góorgóorlu ba indi ab yonant mooy ku féete kaw ci mbindeef yi.
Lu yitte ju kawe la.
Yitte ju kawe jooju. Mu ne waaye ginnaaw lii Yàlla dogal na ko nag, yonent gi tëju na, waaye danaa góorgóorlu def li ma man ba am njaboot gu baax, ba am njaboot gu baax. Waaye gis nga loolu mu waxoon tudd ab yonant, dafa mel ne am na ko ko tontu ci yenn ci waykat yi, waykat arab yi daa way Sëñ Tuubaa, daf ne: far ruslu law lam takun bil Mustafa xutimat qul naa la anta rasulun wajhuhu talaq. Yonant gi bu tëju wutoon, yow Sëñ Tuubaa, danañ mën a waat ne ab yonant Soxna Jaara yéene woon na lee ay at ca lu yàgg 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 ab naar tëgg Sëñ Tuubaa wax loolu, te xëy na sax déggutoon loolu.
Ab yonent nga. Mën naa am sax dégg.
Waaw, ne ko waaye nag lakin lahu xasanaatun hunna law qusimat yawmal jawa bayna ahlil kufri maxtaraqu. Sëñ Tuubaa du yonante ndax yonante gi tëju na, waaye am na ci yiw ak i mbaax loo xam ne bis penc buñ ko séddale woon yéefar yi sax mu doy leen ba duñ dem sawara. Sëñ Tuubaa am na nag, defe naa loolu fi rek mbaax, fi rek mbaax mën a yem. Loolu mu laaj kaamil bi di ci attewu, am na duruus ak ibar yuñ ci war a jëlee.
Waaw, baax sax.
Ndax li nga ciy jëkk ba ci jëkk mooy dellukaayam alquran la. Alquran mooy dellukaay bu mag bi. Yonent bi waxoon na ca hadis ba: kitaabullahi taala fihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa xukmu ma baynakum. Alquran, ña leen jiitu woon seeni xabaar lépp ngi ci biir, ña leen di mujj lépp ngi ci biir, seen diggante li ngeen àtte woo mu ngi ci alquran. Kon wa huwa siraatul mustaqim. Moom tax Sëñ Tuubaa naan: wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana tuuba li shaxsin bihi qad kaana mu'tasima. Alquran mooy yoonu jub bi, képp ku ci jàpp nag mooy ci da nga amok taxe. Moo tax soxna Jaara alquran moo dib dellukaay, moo tax mu laaj kaamil bi. Waaye nga déggee ci ne itam amoon na xam-xam, amoon na mustawa ci xam-xam ak arabiya ba mën a xam la alquran di wax ba laaj ko di xool.
Niveau intellectuel.
Waaw kay, jeex na. Loolu itam ab soññ la ci jigéen ñu xam ne doon jigéen te wut a jàng. Sëñ Tuubaa laatar ba mu bindoon di ci soññ murid yi ko topp yépp ñu jàngi. Ila jamiil muridina wal muridaati la wax. Wal muridaati. Waaw, murid yi góor yu jigéen yi yëpp la soññ ci nañu jàngi, waxaat al mutaalliqiin wal mutaalliqaat ba tey.
Te yemul ci soññee rek, waaye moom ak njabootu boppam sax.
Waaw.
Kenn raw leen.
Jigéen ñi kenn rawu leen. Gis nga bu dee soxna Fat jëmmi ci mag, gis nga sëñ Moussa Ka ca waaye mu ne baayam ba jàngal na ko ba'da qabla. Ba'da qabla mooy njàngum diine. Jàngal leen ko. Am na leetar bu ma genn kilifa wonoon ko soxna Fat ja moom bind. Ci arab la ko bind, di ko bind sëñ Tuubaa. Kon ñoom ñëpp, soxna Maymunatul Kubra, gis nga waaye na ay xasiiday arab, bind kaamil ak ñoom ñëpp.
Sëñ Abo, xam naa balaa ñuy gën a xuusaat rek ci foofu nga toll, ndax fu am solo la te waxtu yi duñu xaar, day mel ni mënuñoo ñàkk nag tudd ci biir kër sëñ Mor, nekkam ak soxna maam Anta Ndiaye mi nga xamante ni moom la fekk si. Seen diggante, relation bi ñu amoon, buñ ko mënoon tuddee ak wujje, ndax loolu war nañ ko delloo si waat, ñu xam ne ak wujje du ak nooneel, waaye wujje dañuy wujje ngir wa fi zalika falyatanaafasil mutanaafisuuna. Loolu lu am solo lu ñu
Waaw, xam nga la nga ciy jëkke mooy dañoo bokk lépp. Soxna Anta Ndiaye way jur la ci soxna Jaara, way juram la, way jur la ci moom.
Ña fa nekkoon ñëpp noonu lañ demee. Fii ne soxna Faati Isa Diop mi way juru Maam Cerno, ndeyam ak soxna Asta Walo ñoo bokk benn baay. Asta Law bi ak Asta Walo ñoo bokk baay. Kon ñoom ñëpp benn lañu woon. Moo tax jàppe wuñu woon seen bopp li ñuy wax wujju, waaye ay gor yu ànd lañu jàppe woon. Moo tax am na waykat bu Sëñ Tuubaa doon wayloowaat way sëñ Masam Mariam mi, ba mu tuddee baatub darair ay wujju, mooy soxna Jaar ñam nekkaloon, sëñ bi dafa soppi baat ba ne ko xarair, ay gor, waaye du ñuy darair. Noonu la ko soppee. Kon ñoom ànd boobu la ñu àndoon, ànd boobu la ñu àndoon. Kon ay misaaliyaat lañ ñoom ñëpp. Ñëpp ay modèle lañu ci wàllu ànd bu rafet. Moo tax sëñ Masamba Mariam moom shaahidu ayaan la. Dafa nekkoon donga bu nekk ci biir daaray Maam Mor Anta Sali, xamoon soxna Jaara.
Daa fekkee.
Bind ci ba fekke. Dafa fekke. Moo tax mu ne am na fu ñuy wax ba naan soxna Jaara walam tushin amada, musta ñaawal, walam tuhin ahadan walam tashin amada, walam tubin abadan man aabaha maana. Nee na musta doyadal kenn. Xam nga dongab daara kooku doyadalut, mën ngaa bañ a doyadal kenn.
Ku xajoob donga daara.
Waaw kay, nee na musta ñaawal jëm ci kenn, te musta am lu ko naqari ba soli dàllam, musta fay li ñuy wax fay. Nee na soxna Jaara musu ko def.
Lu am solo la.
Waaw, nee na kon misaal la. Waaye soxna Jaara misaal la ci jaamu Yàlla nag ak topp sa borom kër. Soxna Jaara modèle la ci boo xam ne jigéen ju ko bu dee ci wàllu jaamu Yàlla am, gis nga sëñ Bachiru ci Minanul Baaxil Xadim am na fu muy melal yenn ci melay soxna Jaara. Wa kaanat al walidatu jaaratullahi Maryam saaliha afifa. Nee na soxna Jaara ku baax la woon. Te salaax baax kenn da ko weesuwut. Gis nga sun borom ba muy bind, ba muy tudd yonante ya, kullu min as-saalihin rek la wax.
Doy na sëkk de.
Ci ñu baax ñi lañ bokk. Moo tax sëñ mag bi wax nañ ne daanaa wax kenn ci doomi sëñ Bousso bi naan ko sa bàjjan ku baax la woon, muy soxna Jaara la ko jublu wax. Kon salaax ba tey afifa, af muy afaaf.
Ak fegu.
Fegu mooy li nga aaya ji nga doon junj léegi, sunu borom tàggee ko soxna Mariam. Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kitaabihi wa kaanat min alqaanitiin. Kon fegu meloo soxna Jaar la woon, jigéen ñëpp war koy bàyyi xel.
Bokk na sax ci asbaab duxulil janna ci jigéen.
Jeex na.
Ci xadis ba nam ko waxoon ci juróom yi nga xam ne bu ko ngoog.
Jeex na, waaw, mi
Dugg aljanna, fegu bokk na ci.
Mu teg ci ku amoon diine soxna Jaara, bari woon a julli loola ak koor ak sarxe, ku joxoon, ku jébbalan léppam boromam. Ku sëñ Basiru ne qaa'imatan bi waajibaati diiniha fi ma baynaha wa bayna rabbiha wa fi ma baynaha wa bayna cheikhil imaami qariniha. Ku taxawoon ci warti fi diinam la woon, la ca doxoon digganteem ak boroomam ak la ca doxoon digganteem ak kii mu àndoon di Maam Mor Anta Sali. Moo tax jaamu Yàlla gi da ca daa nekk bu kër këree ci liggéeyi kër gi ba guddi mu nar a fanaanee julli. Moo tax am na bis ñu naan ko, am ku ne ko xanaa doo noppal sa yaram bi nag? Nee na mu ne ko ñaari aaya ci alquran tee nañu maa noppalu. Benn bi mooy li sunu borom wax ne bu guddi jotee na nga ca sàkk waxtu woo jóg naafila, jaamu sa borom, Yàlla mën na la caa may ay maqaama. Wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuda. Mu ne beneen aaya ji mooy li sunu borom wax di tagg ñi nga xam ne lu néew la ñuy nelaw ci guddi gi. Kaanu qalilan min al-layli maa yahjaun. Nga xam ne waxtu wu ne moom delluwaayam alquran la, gis nga ne. Neen looloo ko tey noppalu. Gis nga bu dee ci wàllu topp sa sëb sëriñ, loolu boy na nopp yi ni ci soxna Jaara meloon.
Waaw, wallaahi.
Histoire nag bu ñu koy nettali, sëñ Abdou Lahad, nañuy bàyyee xel ci nga mën koo dégg. Da ngay bañ a natt jamono jii ñu la koy nettali ak jamono jam xewee. Ndax yu bari yu mënoon a xew boobu mën naa bañ a xew fi mu ne nii. Fi ne fanweeri at ci gannaaw rek, léeg-léeg ñu nettali loo xam ne bu doon fi mu ne wala nga fekke ko, bu doon fi mu ne nii du manu. Mentalité day évoluer, wàllu matériel àdduna da ciy évoluer ak wàllu lépp. Kon loolu it nañ koy bàyyi xel ci wàllu histoire. Ñu bari li leen di jaaxal ci taarix mooy ñu natt leen loo xam ne dañ koy xiyaas ci jamono jii, te bu doon jamono jii mën naa bañ a waa kay, loolu lu mat di bàyyi xel la.
Xel du ko mën a nangu.
Bu ko defee kon xissa boobu ñu nettali na mu wéree mooy dañoo wax ne bindkat yi bind nañ ko, dañoo boobu guddi na, asamaan si neexut, Maam Mor Anta Sali génn ci wurmbal bi, gis ne am na xer yu téye sàkket yi, moom ci sàkket la ñuy dëkk, te bu xiin wi saqee mën naa daanu. Mu koy defaraat nag, di ko dëgëralaat, woo soxna si mu koy jàppal ci gannaaw ni ñuy téye sàkket. Mu téye ko bam bañ dëgëral ko ba noppi ba dem dellu. Ca guddi ga xiin wa sàqi nag.
Sàkket wañ defaroon daanu, soxna Jaara génnal boppam nag yëkkati ko te ba mu dëgër, mu taxaw nag ngir ngelaw li bañ koo daaneelaat, fanaane faa taxaw. Loolu ngir sàkk ngërëmal waaye jur sëriñam bii. Am na lu mu ko doon toggal loo xam ne dama wax nañu boobu dafa taw it ba tooy, ba bu tawee ba tooy luñ toggee du yomb, luñ taal. Waaye gaalug dénkam boobu ci la ñuy def yére yi. La dem fexe ba xar ko, xambe ko ngir toggal ko la mu ko doon toggal, ak yeneen yu bari yoo xam ne sacrifié na, def na sacrifice boobu ngir Maam Mor Anta Sali. Sëñ Massamba Mariam ma fekkee ni ma la ko waxee léegi, nekkoon ca biir daara ja. Am na ci xasidaam googu bayit woo xam ne ma ngi cay junj loolu. Ku toppoon sëriñam la, ku daan ku toppoon boromam la ba noppi, topp Yàlla ba noppi, waaye toppoon sëriñam. Daa def ay jëf yoo xam ne daana gërëmloo, daana sàdd xolub Maam Mor Anta Sali. Mutiatan rabbaha wa cheikha sayidaha ardathu afaaluha lillahi idmana. Lam daa def di ko sàkko ngër Maam Mor Anta Sali it, mu ne da ko daa def ngir Yàlla te lum saxaloon la. Loolu it jigéen ñi nañ koy bàyyi xel, soxna yi. Def ngir Yàlla tam sax, waaye boo meree taxaw, boo amee la naqari ci sa borom kër taxaw, duutoo def la nga war a def. Te loolu lu ñu bari dañ koy jëfandikoo. Wala def ngir Yàlla, loolu lépp lu la ci fekk, ndax nit bu ñu nekkee faaw ngay am lu la naqari. Waaye ne lillahi idmaana da woon def ngir Yàlla te da koo saxaloon. Mooy xadis bi nga wax léegi. Yonente bi ne woon: ida sallat al mar'atu xamsaha, ida sallat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha. Jigéen bu jaamoo boroomam, di julli, di war weeru koor, sàmm boppam, topp boroom këram, jënd na aljannaam, jënd na aljannaam. Qiila laha duxulil jannata min ay abwaabil jannati shiti. Bu ëllëgee dañ naan ko doxal yow daal, xanaa yaay seet foo jaari dugg, waaye aljanna ngi noonu, waaye aljanna ngi noonu. Kon loolu mooy li nga xam ne
mu mel ne itam maanaam liggéeyu kër gi teewu ko woon itam xam responsabilité bi nekk ci njaboot gi.
Dëgg la. Sëñ Bachir wax na ko ci téere bi: wa kaanat turabbi awlaadaha ala al muruati wa diini wa tahaara. Nee na soxna Jaara da daan yar ay doomam ci diine, waaye ci mbañum rus ak ci laab. Muru ala jiital jikko ju baax. Muruwa, borom xam ne dañu koy firee ne mooy am loo war a def, loo xam ne maanaam diine gàllu lu nga def ko, gàllu la nga def ko, waaye nga def ko ngir bàyyi ga yaraanga nga ca, nga def ko ngir bàyyi ga yaraanga nga ca, donte diine tegule ko. Mu ne wala nga am loo xam ne diine terewula ko, diine terewula ko, waaye nga bàyyi ko ngir def ga yaraanga ca, yaraanga da caa nekk. Loolu mooy ñun loolu la ñuy firee ñu ne muru a. Moo tax ñu ne al muruatu ta'muruka bil ajmal. Muru a daal da lay digal toujours li gën a, toujours li gën a rafet.
Jóge ci li rafet jëm ci li gën a rafet.
Loolu bokk na ci li soxna Jaara daa yare ay doomam, waaye di leen yar ci diine. Sëñ Bachir nee na ci diine, diine mooy buum gi takke jaam beeg boroomam, jëfi ndigalam Yàlla, bàyyi tereem, nangub dogalam.
Te ku amoon sutura la, ndax ku mel ni Cheikhul Khadim ak ni mu meloon ci diggam ak boroomam, nga xam ne ku teeloon a sóobu yoonu jaamu Yàlla la. Ngay waay nga nekk waay juróom, féete ko fu bëree bëri, di ko sàng sutura ci lu bëree bëri, nga xam ne.
Dëgg la, misaal la, misaal la. Kon misaal la ci mën a denc secret. Loolu mooy denc secret, sutura. Li nga wax léegi lu am solo la. Xam nga sunu bokk jigéen ñi dañ leen di faral di tooñ ci ñàkk secret, ñàkk am secret.
Am bàmmeelu biir.
Waaw kay, jigéen ñi gis nga ci wala arab sax ak wolof, ñoom ñaar ñëpp dañ koy léeb. Arab am na ñett ñum tuddoon na ñett ñi bu leen wóolu ci ñett yi. Daf ne woon qaari an ala kitaab wala shaba ala mraa. Waaye ba mu ko ñetteele mooy wala mraatan ala sir. Jigéen bu ko wóolu ci secret, jigéen bu ko wóolu ci secret. Kon soxna Jaara nag, loolu sax wolof xam nga am na ko. Gis nga Kocc Barma, ñeenti jubbam ya, am na bu mu ci tudde woon jigéen soppal te bul wóolu. Bul wóolu ci secret maanaam. Loolu it mel na na feeñ na, ndax ba ko dafa am na bis mu ne buur ba: sama jub yi boo ko xamee ray ma. Buur ba mu ko bëggee xam ca soxnaam la jaare. Fekk soxna sax xam na ko, mu wax ko. Kon jigéen soppal te bul wóolu. Loolu lépp nag, xaayida boobu nag, ragal boobu nag, soxna Jaara da koo xëtt moom. Soxna Jaara misaal la, modèle la ci mën a téye secret. Na jigéen ñi xam ne téye secret seen bopp ci jiitu nag, seen jëmmi bopp. Yàlla dafa denc ñoom secret. Fa saalihaatu qaanitaatun xaafidaatun lil xayb. Kon jigéen na jëkk a denc boppam. Nit Yàlla yi ngay dégg yëpp, Sëriñ si ñu baax ñi, kum mën a doon, ci jigéen la ko sunu borom dencoon ba xëy génne ko. Kon jigéen war naa xam boobu. Soxna Jaara misaal la, ci exemple ma la ci jox rek mooy Sëñ Tuubaa ba mu jógee Ndar ñu yóbbu ko Ndakaaru. Sëñ bu mag bi moo ko nettali boppam, sëñ Xamsatu Jaxate. Mu nettali ko sëñ Musaa Abdourahmaan Lo, mu nettali ko. Bañ ko andee Ndakaaru ci panaan mu metti moom ñu ko fanaanaloon. Néeg boo xam ne xat gaag tàngoor waag xataay ba kenn mënu ko misaal. Ci nattu yi la bokkoon. Yi nga sëñ Sambay fi mu koy am na fu mu koy nettalee ba naan ba mu tegee tànkam ràbb gam ko teg dafa bënn tànk bi. Ci néeg panaanum Ndakaaru mim naan ida dakartu dalika al mabita, panaan moomu. Waaye ci guddi ga sëñ bi nettali ne soxna Jaara fekk na ko fa. Ci xar baax nag, ndax fekk na mu génn àdduna lu yàgg. Ci xar baax. Nee na lam ko fekk mooy di ko ñaax, di ko soññ. Waaye da ko caa tegal ne ko bis ba nga gënee àdduna ci sama kanam dafa am loo fasanteeg sa boroom. Da nga ne woon fasante ko yonent bi itam. Da nga ne woon sa boroom fas naa yéenee jaamu la lu la kenn musta jaamu te kenn dootu la ko jaamu. Yonent bi nga ne fas nga ko yéenee liggéeyal lu ko kenn musta liggéeyal te kenn dootu ko ko liggéeyal. Ne ko loolu ci sama kanam nga ko fase woon, nga ko jaayanteeg sa borom bis ba nga feeñee jamono. Ne ko nag aca kon gor ca wax ja. Xamal ko ne ko nag nattu yi des na.
Kon loolu ay ñaax.
Waaye ñaax, waaye gis nga secret boobu. Nga xam ne ba mu feeñee la ko ko wax. Xam nga liir bu tooy xipp di wax amoo alquran, kenn mënu ko weddi, mi ngi ci alquran. Sayyiduna Isa alayhi salaam. Soxna Mariam ba mu ko amee fekk amul boroom kër. Ci mbirum Yàlla rek, kéemtaane Yàlla mu am ko. Ba mu ñëwee ñëpp nar a wax, dafa joxoñ Isa na leen laaj leen ko. Boobu mi ngi ci ci berceau bi, liir bu tooy xipp. Isa ci boppam ne inni abdullahi aateeniyal kitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati. Kon loolu itam bu liy amaatee mbirum sunu borom rek la. Ci nuroo yi soxna, ñaari soxna Mariam ba tey yaa ngi gis nuroo yi. Yaa ngi koy gis. Ok, bu ko defee nag nee na mu ne ko kon loolu yaa ko jaayante woon. Waaye li ma bëgg a wax mooy ci denc secret. Secret boobu denc na ko giirug dundam. Ba bis boobu rek moo ko wax ko Sëñ Tuubaa ngir ñaax ko ko, soññ ko ko. Soññ ko ko. Te sëñ bi dafa bari woon xar baax ci ndawam. Sëñ Bachir wax na ko ci téere bi. Nee na ki ko yoroon ñu daa jamono yiñ koy li ñuy wax boot. Buñ ko masaan boot bëgg a jaar ak moom fu ñuy defee lu naqar Yàlla. Nee na day bifu ci ginnaaw ki ko yor. Day wéqu ba dañuy tiit ci moom. Ba dañuy mujj wëlbatiku jaar ak moom ci baneen waneen yoon mu soog a dal. Fu ñuy nar a romb ak moom jataay yu ñuy defee lu naqar Yàlla po xeet yooyu, noonu la Sëñ Tuubaa def. Kon noonu la bari woon yi.
Xam naa ne sëñ Waxtu yi moom daanaka xaaruñu, waaye li ñu jot a am.
bari woon yi xar baax. Waaye li ma la ci tegal rek mooy loolu mu doon def ci njabootam am na résultat. Am na résultat. Loolu mu doon def, maanaam dogu gi mu amoon ci dana am ku baax, dana am njaboot gu baax, ak yar bi mu leen doon yar am na résultat bu baax a baax a baax. Ndax daana leen yar ba naan leen min dë'bi saalihiina qiyaamul layl. Nit ñu baax ñi dañ daa fanaanee taxaw. Xam fanaanee taxaw boo koy wax gone day defe ne rek taxaw taxaw rek Moo tax sëñ Basiru ne sëñ Tuubaa ba mu ko déggee dafa dem ci ëtt ba fanaana faa taxaw.
ngir taxaw.
Te booba dalagul jàng. Ndax xamagul taxaw gi lu muy tekki. Fekk taxaw fanaanee julli. Ba loolu it moo leen topp. Gis nga ci biir Minan bi sëñ Tuubaa, sëñ Basiru waxee loolu, wax na ca ne Maam Moor Jaara mi nga xam ne mooy doomam ju jëkk. Nee na werdam ab dogam guddi guddi gune 100 rakka la woon. 100 rakka guddi gune. Loolu lépp Soxna Jaara ko def ci ñoom. Gis nga ci jikkoom moom. Maam Moor Jaara, sëñ Baara moom sëñ Tuubaa marsiya ba mu ko defaloon. Dafa ne faqatnaahu maaman jaamian lil fadaili taqiyan naqiyan taarikan lir radaili. Ñàkk nañu jàmbaar joo xam ne ngëneel yëpp, jikko yu baax yëpp boole woon na ko. Di ko ragal Yàlla, di ko sat, dañoon ci jikko yi suufe yëpp. Sëñ Tuubaa noonu la ko sëñ Ibrahima Diop Machar tagge ne as-sayyidu sanadul jaali fadailuhu fadail al Mustafa addan wa tartiba. Sëñ Tuubaa yi ngëneelam mooy ngëneel la yonent bi rek, ay jikko mooy jikko yonent bi. Ngëneel nag ne woon na ca raay wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Kon yonent bi mooy dëj dëpp gi. Seen rakk ji ñuy wax sëñ Habibullah, mag ñi waxoon daanañ natt ne sëñ Tuubaa daana wax ne bu dundoon dee suma xam. Moom dafa gàttu fan. Mu ngi ñu rob Xuru Mbàkke. Mooy moom doomi Soxna Jaara la. Loolu yi li nga ciy déggee rek mooy sëñ bi day bëgg a wane rek darajaam. Darajaam ak daraja Soxna Jaara. Ndax sëñ bi la Yàlla namm ñu xam ko, moom la Yàlla mu namm mu nafi. Waaye boo nee boo dundoon kenn du ma xam, la nga cay déggee rek mooy lool rek. Darajay Soxna Jaara ak li mu def ci ñoom ak yitte ju kawe ji mu amoon ba ne dana Ab yonant wees na, waaye dana am doom yu baax. Moo tax sëñ Moussa Ka wax na ko ca way wa, di ko wan ne la nga waxoon ne da nga am doom yu baax, am nga ko. Daf ko wax ne ko daawoo werante ko xuloo nde njël di moo tax seleng lool jur nga kuy jur mbal di. Ne ko kuuy laay di maam sëriñ Mamar moom Jaara, mbal dee di daam do beetu weñ mooy baara. Kon am na ñu baax, ñu baax la mu waxoon. Am na ko, xam naa kon li nga wax ci waxtu wi.
Waaw. Waaye lu jiw wa jeexul jógu fa, comme ni ko wolof yi waxee, te waxtaan yi Soxna Jaara waxtaane ko. Donte ne at yi xaw naa gàtt lool ci saayir, ndax 33 at, loolu du ko romb lu bari. Ci koo xamante ni li mu jëf, yaakaar naa jëf yi borom yi téeméeri at yi téeméeri at la. Loolu dara may ko lu yitteem ju kawe, waaye itam yéeneem ju sell ak pas-pasam bu dëgër te rëy lool. Xam naa ne Sëriñ Abo, ginnaaw bañ la sante bu baax, ñu bàyyi la nga daal di joxe sa
Waaw, Waaw kay, jërëjëf. Xanaa gën a li ma wax léegi, xam ne rek misaaliya la, royukaay la. Soxna Jaara royukaay la ci lépp rek, li ma la wax léegi. Sëñ Masamba Mariam ma fekke xamoon ko, bind bàyyi fi, loolu la ko seeral. Walam tuhin ahadan walam tashin amada walam tubin abadan man abaha maana, li ma la waxee léegi. Waaye teg ci ne man xaawalu xaajatan fi milkiha wajadu nujxal xawaajihi laa yalqawna xirmaana. Loo mas a soxla ci soxna Jaara, boo fa duggee yaa ko fa bàyyi. Donga la boo ne woon ci biir kër gi, ab donga ni muy lëjlee donga ab daara, ne ko loo mas a soxla ci moom, boo fa duggee yaa ko fa bàyyi.
Dugguma la sax, daan nañu wax naan daan na defar ay sër yu baax, di ko liggéey ci loxoom ba noppi di ko jox mag ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon.
Sëñ Masamba Jaara Mbay wax na ko ca xasiidam ga. Nee na tuutal kibaara taaman hakada xataban waqta shita mundu arbaabal burudaati. Nee na Soxna Jaara mundu ayyaamil burudaati, jamonoy sedd, daa fajal mag ñi seenub sedd. Jamonoy tàngoor ñëwee, kadaka fi sayfi tuutil aajizina baradan sharaban baridan kaana yan fi kulla xullaati. Waaw, jeex na, noonu la ko waxee. Kon noonu la meloon, di rafetal. Sëñ Masamba Mariam nee na in zaaraha jaa'iun aw zaaraha gamiun saara bi ma indaha shabaana rayyaana. Nee na ko xiif, donc ab daa rek mooy wax. Nee na ku xiif boo mosaa dugg ne Soxna Jaara wala nga mar, dana la jox nga lekk ba suur, naan ba mandi.
Xanaa kon loolu mooy tolloog waykat bi di wax naan Soxna Jaara bu ayee doo nga yëpp ay rakkaaju.
Ba tey sëñ Moussa Ka sax Ba tey sëñ Moussa Ka firi na ko ca way wa noon na bagaan ga woon ba ma way bayit yi ma wax ci arab, sëñ Masamba Mariam firi ko, way wax ko, moom la sëñ Moussa Ka firi naan noon na bagaan ga woon fa Soxna Jaara mooy reerukaayu bépp dongab daara.
koy dóor, waaye kenn du ca gaañu.
Mbandam ba musta day te dañ daa rootaan, mooy naanu kaayu gaaya dañ koy seetaan.
Kon daal ku mënoon a joxew ñam la.
Ku mënoon a joxew ñam la. Kon daal royukaay ya ngi noonu. Loolu nag moo tax mu am lu baax. Gannaaw ndimbalul Yàlla. Sunu boroom lu baaxam du ko def mukk fu baaxut. Kon boo bëggee lu sell, da ngay raxas sa ndabam set. Kon jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu, gën a takku, gën a am yitte. Dana tax li Soxna Jaara am xar baax la, waaye danañ am lu baax ala kulli xaal, danañ am lu baax. Kon ñu jikko yu baaxam yaa ngi noonu. Sëñ Moussa Ka am na lu mu ci tudd lu baree baree bari. Kon ak sëñ Masamba Jaara Mbay, sëñ Masamba Mariam, moom wax da koo fekkee, ñoom ñëpp bu ñu lay indil jikkoy Soxna Jaara, ku ci misaal la ci mbaax, misaal la ci tabe, misaal la ci mën a. Moo tax sëñ ba itam rek la ñuy tëjee. La ñuy tëjee moom sëñ Masamba Mariam. Daf ne Soxna Jaara aw taggam daj na kàpp réew, mat na, matala na réew mi, réew mépp tagg Soxna Jaara ak mbaaxam daj na réew mi, ñëpp xam nañ ko. Kon nag sunu boroom yàlla na ko dolli barke te taas nu ci barkeem. Daf ne amal bilaada jamian matxu jaaratina fallahu yumlikuha yumnan wa iyaana.
Macha Allah.
Bala ñoo jeexal nag, ñu soññ ñëpp nag, xam ne am na daaray Maam Jaara ju ne Poroxaan. Sëñ Moustapha Bachiru mi jëkk nag xalifa sëñ Bachiru. Sëñ Bachiru moom la sëñ bi féetale woon Soxna Jaara ak Poroxaan. Am na daara jum fa sampoon joo xam ne daf ne woon kuñ tuddee doom, bu dee jigéen niñ ko xamee ci suñ réew yi, yaay doon bàjjanam, dañ ko war a jël jox la nga yar ko, jàngal ko. Kon nag ñiñ tudde Soxna Jaara ñëpp, moo tax mu defar fa daaray Soxna Jaara ngir Soxna Jaara seen bàjjan, ñu jébbal leen Soxna Jaara mu yar leen, jàngal leen. Daara ja 2005 la ko fa taxawal. Laajuñ fa kenn benn dërëm. Dañ ko def rek muy ci fi sabilillah. Nga xam ne seenub dépense xaalis liquide weer wu ne mat na 18 million.
Par weer.
Par weer.
Par weer, 18 million.
13 millions.
Waaw, moo xam ne seen saabu du ca bokk, seen nangam du ca bokk. Kon nag jullit buy dégg la lool nga xam ne man da alladi yuqridu llaha qardan xasanan. Waaw, lebal Yàlla fa yudaa'ifahu lahu adaafan kathira. Kon daara jaa ngi noonu. La fa mokkale kenn xamul nu mu toll. 550 maam Jaara fi mu ne nii ña nga fa di fa yeewoo, ñu leen di jox lekk, leen jox añ ak reer ak lépp lañu sox ba ci létt. Lu ñoom seenu benn dërëm laa ñu ko seen wayjur. 10 weer la ñu am ca daara ja, 2 weer ñu noppale si ko. Te am na ñoo xam ne daara ja sax moo leen dàqal seen kër baay, bari na ci maam jaara yi.
de wàccoo na ak ay Wallaahi.
Am na ñoo xam ne ñi ngi jàngale, jàng nañ ba mokkal ba bind kaamil, ñi ngi jàngale ci yeneen daara yi. Am na ñoo xam ne jëlaat nañ leen ca daara ñuy jàngale. Ca foofu lañ jàng alquran. Kon loolu itam ñu xam ne ma nga Poroxaan ci liggéey soxna Jaara la bokk. Ci yu baax yi mu fi bàyyi la bokk.
Macha Allah.
Kon noo ngi sant bu baax waa chaîne bi. Santaat sëñ Mourtada, sëñ Abdou Lahad ak mboolem ñi ngeen ko àndal ñëpp.
Macha Allah.
Di leen kañ nag bu baax, ndax xëy na yitte rek yi ma doon wax léegi, yitte moo leen agsil fii. Ñëpp seetlu nañ fi chaîne bi àgg, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla jëmee kanam. Waaye yitte it ci la. Kon noo ngi leen ci kañ bu baax di sant.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Abou Al Bachir Mbacke Balla, ñi ngi lay sant bu baax, yow lañ amee ak cant ndax jël nañ ci sa waxtu lu bari, waaye nag damay wax rek ne yéen moom seen yitte yëpp lii la: wasaare xam-xam ak jàngale ak yare. Lii mooy seen yitte, ci ngeen di xëy di ci gontu, daanaka fu ngeen nekk rek fu moo leen fa bàyyi. Kon ñi ngi lay jaajëfal bu baax ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne waxtaan nga ko ci sa maam jooju di soxna Mariama Bousso, maam Jaara, mu doon royukaay comme ni nga ko waxee rek. Xëy na nag suñu borom mi nga xam ne moo ko jagleel li mu am ginnaaw pas-pasam ak engagement boo xam ne am na ko, suñu borom moom du fi jógee. Képp ko def lu mel ne li mu def rek, da nga am lu xam loo xam ne dana kawe sa njortu ci sa waa jamono. Dafa mel ne soxna Jaara loolu mooy li ko may lii mu am. Kon ñi nga xam ne ñi ngi fiy jógee di waajal màggal gi, nañu fexe ba bu ñu demee wala bu ñuy waaj, ñu wàccaayu koo xamante ni da ngay ñëw ngir fas yéene root si ci jikkoy soxna Jaara, ngir ay jikkoom bu yaatoo ci biir askan wi, rawatina ci suñu soxna yi. Du ma ne danañ bëri ay sëñ Tuubaa de, waaye danañ bëri ay tànneef yoo xamante ni askan wi dana gën a sell, ndax jigéen mooy ki nga xam ne mooy yar, ni ko arab ba waxee woon rek: al ummu madrasatun iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Ku ko waajal, préparé ko ci préparation bu doy, bu mat, comme bu mel ni bii ñu jaarale soxna Jaara, incha Allahu taala da nga préparé ab nation boo xamante ni ba mucc ayib lay doon. Te ku xool suñu nation bii di Sénégal, soxla na lool ay ndey jaar, ndey soxna Jaara, ay ndey yoo xamante ni ay soxna Jaara la ñu doon, ñoo xamante ni dañuy yar njaboot gi bu baax, di leen teete, waaye di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Ñi ngi jaajëfal bu baax Mourtada Fall, soxna Naar Mbodj, naka noonu Baye Hamza Dia Sall, Baye Hamza Ñang koy jaare bu baax ci technique bi ak ci caméra yi. Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk yéen ñi àndoon ak ñun ci seen site bi di Rafah TV, di leen jox dig daje beneen jotaayu waxtaan li lépp ci wàccaayu màggaluk soxna Jaara édition 2022. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.